Waaw, wuy ma. Tey nag moom fii mooy sama frontière.
Fii fan?
Fi ma taxaw.
Yamoo fii de.
Moom.
Li nga ma tàmmal sama buntu kër nga soog a ñibbi comme ni ma la koy defalee.
Tey moom, s'il te plaît. Dafa am lu ma teg fii, bàyyi rek ma retourné. Yow tamit, yow xam nga ni mu demee.
Da nga bëgg ma mer.
Meral ma xool, yow meral sax. Xool ko nii la ñuy meree, manoo ko sax.
Xala mënu ma laa mere.
Waaw, bàyyi ma retourné.
Kañ jëm, kañ jëm yow tamit nag.
Yow tamit nag.
Kañ jëm?
Waaw, taxawal, waaw, wuy ma.
Déedéet, kañ jëm?
Waaw, taxawal ma xool.
Waaw.
Tey nii léegi ñu dox fii rek laa lay ñamal.
Waaw, kañ jëm, man bëgg naa. Yow man mooy loolu.
Ciao ciao.
Eh eh. Bé bé. Bébé bébé, bu ma def nii bé. Waaw bé, lan la?
Maa fi egsi. Toogal.
Ah, merci beaucoup.
Ça va, naa def?
Ça va bien, merci.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi seen waa kër?
Ñu ngi fa.
Mbaa ñu ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ça va?
Ça va bien.
Bien.
Ça va, alhamdulilah. Bàyyi yéen ci jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man de dama ñëwoon côté bi rek. Mu ne xaaral ma jaar fi seet si wàllu Oumy. Waaw, ñoo jàngandoo benn école, ñoo bokkoon sa classe. Ma gëj ko gis loolu nag, ma ne xaaral ma jaar seet si ko.
Rafet na. Rafet na. Oumy moom dafa génn. Ah, daa génn waa.
Dafa génn. Ok, mais amul problème, comme fekk naa la fekk mu comme fekk naa fi Oumy.
Dëgg la.
Dañoo gëj a gisante nag.
Ndeysaan.
Waaw, xale bu baax.
Ndeysaan.
Ñoo bokkoon classe.
Dëgg la.
Waaw, nit ku oyof sax.
Est-ce que.
Ñoo jàngandoo ba terminal sax presque.
Yéen a jàng ba terminal?
Waaw, ñoo jàngandoo ba terminal.
Waaye Oumy moom troisième la bàyyee di wala?
Mais wax nga dëgg, wallaay Oumy laa koy jaawale beneen Oumy bi. Oumy Fall, xam nga suñu classe ñaari Oumy fa amoon. Ma ko jaawale, wax nga dëgg, Oumy troisième la arrêté jàng.
Dëgg la kay, loolu.
Billaay billaay, wax nga dëgg.
Dëgg la kay, loolu lay demee moos. Bàyyi nañu góorgóorlu.
Waaw, ñu ngi góorgóorlu bu baax.
Ngeen góorgóorlu bu baax de. Góor baax na, jigéen baax na. Nit ki loo yëngu lu nekk rek na nga ko fonk. Góorgóorlu leen bu baax a baax a baax. Dégg nga maa fi.
Mais kontaan naa trop, waaye xam naa ni damay ñëw dem rek ba beneen yoon, comme fekk ma fi Oumy. Prochaine fois su ma fi ñëwaatee ñëw xool ko ci li mu nekk.
Daa toog xaar ko de, léegi mu ñëw.
Bàyyi ma dem rek.
D'accord.
Comme fekk naa fi Oumy rek, amul benn problème.
Incha Allah.
Doo ma baal jox ma numéro.
Numéro.
Parce que man moom rarement la ñuy déggante ci Facebook bi.
Waaw, mais mënoon ngaa xaar nag de, Oumy soriwul.
Dëgg la ko.
Léegi mu ñëw.
Beneen yoon rek, incha Allah.
Ok.
Merci beaucoup, maman.
Ok, merci ma.
Allez, à la prochaine.
Ok, merci beaucoup.
Allez, merci beaucoup.
Ok.
Modou, vraiment tey kontaan naa ah.
Non, tey moom sa chéri laa lay indil quoi.
Ayca, toog leen, toog leen.
Merci.
Dendal ak si chéri.
Waaw, gis nga.
Ça va, naka mu?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi mignon, sama chéri bi daa mignon sax.
Gis naa la.
Kon tànn bi baax na ah.
Oui.
Tànn la.
Tànnantuma quoi.
Fii la nag, non, tànnantoo.
Ah, alhamdulilah. Bon, tey nag moom ah, franchement c'est un plaisir ma ñëw fi tey parce que nag ku nekk xam na ne man yéen ñaar laa am. Yàgg na trop nag vraiment xamoo leen ko. Mais tey jot na pour ngeen xamante ndax nag moom waaw ni ngeen ko gisee noonu la mel. Bon, bi ci des nag ma leen koy dénk, surtout yow, bëgg naa nga doon léppam.
Bëgg naa nga di ko conseiller. Bëgg naa ngay waxtaan ak moom. Ba lépp loo xamante bi ni sama diggante la ak moom ñagas-ñagas sax, yow yaay dox intermédiaire bi. Ndax nag diggante du ñàkk ay problème ah. Loolu moom ala kulli àll day am. Mais su amee faaw ñu comprendre lante comme ça yëf yi mën a avancer. Donc muy noonu daal ci seen loxo.
Macha Allah.
Sama waay moom waxaale moo ko ndax moom déjà ñoom ñaar xamante nañ.
Sama jabar la. De toute façon donc am naa mbégte bu baax ci teew bi ngeen teew fii sama kër ànd ak soxna si. Donc lii nag lu ma yàgg xaar la. Ndax yàkkamti woon naa jotaay bi. Ndax kii day kenn ci man. Muy sama xarit. Ñu defandoo lu yaatu. Bi ñuy ànd ak ba may ànd ak moom ak léegi yàgg na trop trop. Sama soxna su baax si moom moo ko takki woon. Lépp la ma def ci moom ci kii la jaar. Kon kii du n'importe qui ci man. Ah, c'est pas comme damay wax ni sama xarit la, damay wax pour rafetal. Déedéet, xamante nañ bu baax man ak moom. Nit ku baax la, nit ku dal la, nit ku bëgg doomu aadama la. Aussi nit ku respecté nit la. Bu la ko Yàlla cëralee da nga koy téye sa fukki loxo te xam ne tànneef la suñu borom jox la ko. Yombul nag ci jamono jii ñu toll nga gis koo xamante ni dafa bàyyi lépp pour bëgganteeg yow, di ñaan Yàlla mujjanteel bi doon sëy. Li war mooy nga delloo ko njukkal ba mu mat sëkk. Yow aussi bon xam naa ne ku baax nga, ndax wax na ma ci yow lu yaatu loo xamante ni bu nekkoonte ni dafa am safaan ba man dama koy génnee ci yow. Mais li ma wax ci yow lu rafet la, lu baax la, gën a la góorgóorlu, téye ko ak sa fukki loxo. Waaw, loolu daal lay ñaan Yàlla. Ah awa yaay.
Waaw, moom la ñuy ñaan, moom la ñuy ñaan. Man daal li ma lay dénk lenn la, muy nga téel ma sama góor bii nga xam ne sama jëkkër la, sama lépp la. Yaa ngi dégg, xamuñu dañoo doy waar ñun jigéen ñi. Dama bëgg nga gumba tëxlu, ay waawam na doon say waaw, ay déetam na doon say déedéet. Man mii sax bul ma déglu, ca kaw ca kanam ngay jëm, ndax man déglu ma kenn, lu ko neex rek lay wër. Damaa bëgg na man ak yow ñu doon ay seex nga xam ne dañuy sëy ba sëy fa di ñaan nag, ñaanal ma nag léegi mu indi guro bi léegi rek yàggatul, léegi rek incha Allah yàggatul.
Vraiment daal man kontaan naa wax dëgg Yàlla, parce que Mamadou su ma doon wax seen ay wax dama doon am kontaan pour gis leen, parce que li ma wax si yéen bari na, te bi ma ñëwee tamit lii firndeel na ko. Gis naa ne macha Allah daal seen couple neex na ma ah et tout te ah waaw awa yaay xanaa man daal Mamadou ñi si ñii laa bëgg roy.
Xam nga la ma may Bu ma ñëwee fii nii dañ may jàpp di ma mbalak.
maa ngi si ginnaaw madame.
Voilà, surtout waxu bi ne ay awa yaay yi nii yooyu la may bëgg a rayee.
Waaw, man tamit may sa awa awa.
Jeex na, moo tax ma ne ko yàggatul.
Ma topp ci ginnaawam.
Jeex na.
Non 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 non, awa yaay moom benn awa yaay la. Kii mooy borom. Xam nga lu tax awa yaay? Kii du sama soxna, sama yaay la. Ndax dafa toog sama place yaay fees fa dell. Lépp lu ma ñàkkoon ci sama yaay moom da koy matale ba ma sëkk. Xanaa boo ñëwee nga nekk ñaareel yaay rek.
Ah waaw.
Non, bàyyi bii non, bu ma def loolu, bàyyi rek ma nekk awa yaay aussi.
Ñaareel yoru ko awa yaay.
Bàyyi rek ma nekkaat awa yaay.
Ah oui.
Donc léegi nag awa yaay da ngay jóg léegi préparé leen, yaa ma gën a xam sama nit.
Waaw.
Du dëgg.
Chéri, maa ngi ñëw.
D'accord.
Hey.
Acca.
En tout cas daal man li may xaar rek mooy nga présenté ma papa.
Waa kilifa gi, man de leen laa bëggoon a def rek di la ci laa ñaan ndigal. Xaw ma nag ndax Mamadou mii bañ ko xamee léegi mi nga bëgg a am ab diir di ñëw ci kër gi. Yàlla def it mu bëgganteeg suñu doom Ummi, te mi ngi bëgg am ay fan nag. Même bu dul digganteem ak Ummi sax, digganteem ak man, ndax mun naa ne bu dul woon moom tey duma toog fii di wax ak yow.
Dëgg la, dëgg la. Loolu moom dëgg la, dëgg la.
Ay nit nag bu ñuy ànd Wala tamit mbokk bu ñuy ànd, ñaar a koy dox.
Dëgg la.
Ma bëggoon nag dem kër Mamadou, nemmeeku ji ay waajuram, xamanteek ñoom. Lii daal laa bëggoon, ma la ci ñaan ndigal.
Aljana, damay sant Yàlla di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, ndax arab dafay wax ne waraa ak kullu rajulin azim al maratu saaliha. Nee na góor goo gis ñu naw ko, jox ko cër, respecté ko, am na jigéen ju baax ju nekk ci wetam. Te yow yaa ngi ci sama wet, ndax lépp luy xalaat bu rafet, balaa ma koy xalaat wala ma koy jëf, dana fekk yow nga xalaat ko ba wax ma ko. Kon loolu sant Yàlla la. Ñu def daal lu di la sant, di la gërëm, di kontaan ci yow. Waaye heure boo paree na nga jàpp ne jox naa la ndigal, dégg nga? Sama xol sedd na ci yow trop trop trop. Jërëjëf.
Alhamdulilah, loolu rek laa bëggoon ñaan ndigal, comme jox nga ma ko. Ah, sant Yàlla rek, dinaa waaj dem fa. Ndax mbaax gi ngay wax ci yow mii rek la nekk. Ndax ba nga ma yoree ba léegi 20 at, 30 at, nga dencal ma samay ayib. Munoo nekk ak nit diir boobu te munoo juum, munoo koo ñàkk bañ a def lu ko naqari, wala nga ñàkk koo bañ a wax lu ko naqari. Nga ëmbal ma lépp, suturaal ma si lépp, yiir ma, sàng ma. Rawatina nag bi nga xamante ni sañu ma koo génn ci sama làmmiñ bi, muy secret bu mag bi nga ma dencal. Suturaal nga ma, yiir nga ma. Kon nag mbaax gi ak cant gi, yow mi yaa ko yelloo, yow yaay boroom. Man daal li ma lay ñaanal, kilifa gi, mooy Yàlla may la fan wu gudd, bàyyi la ak man ba ñuy raam.
Ajana, xam nga yow, wolof dafay wax ne waaye dencante la wax, waaye def naa nit ñi dégguñ ko. Danga may dencal samay secret ak samay ayib, ma dencal la say secret ak say ayib, ñu boole ko muy waaye dencante. Te ba ñu dalee ànd ba léegi, ah, lu rafet rek ngay def di ko wax. Te nit boo sëyee ba am doom yu am 20 at ba jëm 30 at, dama koy wax muy ñun ak képp koo xam ne waajur nga, nañ bàyyi xel ci loolu, di werante, di xuloo, di coow. Loolu dana dem ba doom yi seen bopp, loolu mën na leen dugg seen xol ba yàqal leen seen àdduna. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, te loolu yaa ngi ci dëgg-dëgg. Man awma lu may wax, awma dara lu sant la, di la gërëm. Ndigal daal nga doon laaj, heure boo jógee mu fekk ma fekk mu ñàkk ma fekk, jox naa la ndigal, dégg nga.
Tey damaa bëggoon ñu waxtaan diggante yaay ak doom. Indil nga ma Ummi, wax dëgg Yàlla xale bu ma neex la, waane nag kontaanuma, kontaanuma benn yoon. Ndax yow bul fàtte ne Faama mu ndaw fii la juddoo, yaroo fi, màgge fi, te su ma sañoon Faama mu ndaw mooy doon sa jabar. Faama mu ndaw xaarul kenn, yow lay xaar muy sa jabar yoonu Yàlla, nga nar ko fee bàyyi di indi keneen. Loolu pour lan? Bu dee daal bëgg nga lu ma neex, tey wut lu ma neex rek, Faama mu ndaw ngay takk bàyyi ko ci kër gi mu doon sa jabar, waaw.
Yaay, wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon lu la neex rek laay dox di ci wax. Waaye yaay, nga Faama bu ndaw bi, ba ma xamee ni man ak moom bokkuñu ndey ak baay yàggul. Rakk bu ma bokkal ndey ak baay laa ko jàppee ci kër gi. Le cas de Umu nag, Yàlla dafa dogal mu bëgg ko trop. Mu nekk jigéen boo xam ne nag jafe na qualité yi nekk ci moom ma gis ko ci beneen jigéen guddi ñu toll nii. Yaay, Faama nag wax dëgg Yàlla naam bonul, nit ku baax la, parce que suñu deret la. Mais xam nga dafa am loo xamante bi nii nit ñi dañ koy fàtte, muy ki nga xam ne moo la war a fonder sa famille, moom nga war a amal ay doom. Damay dégg ci yéen ngeen koy wax, kooku dañ ko war a tànn. Te wax dëgg Yàlla nag, nit ku nekk ki nga nekkal yow rek yaa ko xam.
Leen xamal naa la ko, jikko bu rafet boo gis ci Ummi benn bu ko raw mi ngi ci Faama. Faama maa ko yar, samay jikko la jël, man mii bàjjanam. Bu dee yaru ëppalewu ko, bu dee teey ëppalewu ko, bu dee baax na kenn waxatu ko. Faama mu ndaw jikko yu baax yu doomu aadamay am rek mi ngi ci Faama mu ndaw. Waaw.
Waaw, loolu moom dëgg la. Faama bu ndaw wax dëgg Yàlla mënul bon, ndax nag yow lañ ko tuddee te ku ni bàjjen ni bàyyi. Waaye dafa fekk ni yaay dafa am loo xam ne nan lañ koy def muy xol. Xol bi nga xamante bi ni moom mooy choisir nit ki mu bëgg, loolu fan lañ koy teg? Lii nag yaay dafa nekk loo xam ni mbëggeel dafa xaw a personnel, du affaire de papa, du affaire yaay. Yàlla xam na ni bu doon loolu la rek ma bàyyi leen ngeen tànnal ma, mais nag bëgguma nekk nit boo xam ni damay jàpp suba muy bàyyi. Yaay, loo si mën si jàppale ma rek def ko te bàyyi ma ak sama choix.
Baax na, dégg naa la.
Baby, man da ngaa nelaw sax.
Waaw ma de.
En fait su ma lay xool, sama xol bi dafay neex, may sentir ci yow bànneex boo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Waaye lenn rek laa lay wax, xam naa bu baax fi nga toll ci man, te it aussi xam naa yërmande bi nga am ci man. Suturaal nga ma, déggal nga ma, te mën naa seede ni nit gënuma jabar ci dëkk bi ma nekk, muy sama fekkee ak sama wuute, ku làq sama ngërëm nga. Lenn kese moo may tere nelaw des fois, ma koy xalaat, mais nag sant Yàlla, muy trésor boo xam ne day tëdd fii suñu diggante. Des fois mu jaar nii wax la yaay, wala mu jaar nii wax ma papa. Du man sax, mais dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni fii ci Sénégal, ñaar ñuy sëy 1 an jàpp 2 ans te amaguñu doom, dañ leen koy xoolee. Des fois sax ñu toog di leen waxtaanee fu ñu nekkul. Moo tax doom daal bokk na li ma gën a bëgg ci sama diggante ak yow.
Bébé, dégg naa li nga wax bu baax. Yërmande gi nga naan laa am ci yow, yërmande bi ko raw nga am ci man. Bëgg nga ma, faale nga ma, bëggoo leen lu ma metti. Su ma sañoon nag tey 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 laa lay jural doom, waaye nag doom Yàlla koy maye. Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Kon dangay ñaan, ma ñaan, mu may ñu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax bi ma mayee soxna soo xamante ni bi ma commencé réer mu may delluwaat ci Yàlla. Te loolu nga wax dinaa ci sukkandiku bu baax, dinaa gën a ñaan Yàlla mu may ñu doom.
Mais bul yaakaar ni mukk dinaa ko ñàkk ci yow ba uti sa moroom ngir yaakaar ko ci moom. Baby, je t'aime toujours.
Yaay, wuy sama ndey, wuy sama, wuy wuy sama ndey.
Eh, lan la?
Papa.
Lan la?
Yaay.
Lan la? Eh, lan la?
Yaay.
Eh, lan la?
Papa.
Lan la?
Papa, dañ maa jam.
Jam maar day taal.
Yaay, dañ maa jam papa.
Xoolal sa bët yi, xoolal sa bët yi, lan la?
Waaw, xool.
Bismillah.
Waaw, kaay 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 nii. Wuy ma, tëdd tëdd tëdd.
Papa, mama, papa, tëdduma.
Eh, dalal dalal dalal, da nga doon gént rek, da nga doon gént, jeex na, jeex na.
Léegi wuy ma, wuy ma, xam nga nu ñuy def, bàyyi ñu dem ci néeg bi.
Jóg, nañ dem ci néeg ba ma may la ndox.
Nañ dem ci néeg.
Kilifa gi, jàpp ko, jàpp ko.